Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa wala. Maa ngi tàmbale samay kàddu ci tur sunu Borom, di wax bismillahi irrahmani irrahim, di sant Yàlla, di julli di sëlmal ci ab yonentam ak ñoñam ak saabaam ak liggéey akonam ba ak képp ku méngoog moom. Di nuyu waa diwaanu salawaat, nuyób islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di am mbégte ñëw ànd ak yéen sunu salaatu bis bi nga xam ne ñoo ngi ci ànd ak Sëriñ Abdou Samad, mu di ko bind ci loxoom bu tedd bi. Tey nag sunu salaatu mooy allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin salaatan takunu li kulli daa'in dawaa wa li kulli illatin shifaa wa li kulli hammin wa xammin farajan wa jalaa wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman kasira. Salaatu gi nañ fas yéene ànd ak yéen, salaatu goo xam ne nii nag julli ci yonent bi la ak ñi ñoom ak i saxaabaam, ba noppi nag di ñaan salaatu googu nekk saafara ci ràgg yi ak wuññu njàqare yi ak dindi stress yi. Xam ngeen ne salaatu ala nabi, allahumma salli, yow buur bi, xam nga allahumma rek mooy yow buur bi, woo Yàlla, ñaan Yàlla mooy allahumma. Nga xam ne woo Yàlla la bi siqati tanzim, bokk na ci Seex yi gën a am solo ci ñaan, nga xam ne moom lañuy tàmbalee ñaan. Ñaan ci bari allahumma lay tàmbale. Daane na nga julli nag ci sunu sang, sunu kilifa Muhammad. Jullik Yàlla nag mooy ci yonent bi, mooy mu koy tagg ca almalul ala, di ko tagg fa malaaka ya. Bu dee nag jullik malaaka ci yonent bi mooy di ko ñaanal. Ñi gëm Yàlla nag seeni julli ci yonent bi mooy toroxlu ci Yàlla ngir Yàlla dolli ko yërmande ak barke. Kon allahumma salli, Yàlla nga julli ci sunu sang Muhammad, mooy ki nga xam ne mooy al afdal, mooy al akram, mooy al qaid, mooy al xutba, mooy ki gën a tedd, mooy ki gën. Waaye nag salaatan takunu li kulli daa in dawaa, julli koo xam ne nii mooy nekk sababu saafara wér ci mboolem feebar yi, moo xam feebaru yaram la wala feebaru ruu, moo xam feebar bu xam la man ko làmb wala feebar boo xam ne feebaru maxnaa la. Ndax baatub daa dafa yaatu, mën naa firi feebaru saaxir yii, lu mel ne diabète, tension, lu mel ne cancer, yooyu yëpp ci xeetu daa la. Waaye man lu mel ne nay daa lañ ko tuddee, daa ul buxli, lu mel ne rëy daa ul kibri, lu mel ne iñaan daa ul xasad. Kon gis nga daa dañ koy jëfandikoo ci au sens propre et ak au sens figuré, muy xis yi ak maana yi. Waaye wala kulli illatin shifa, waaye julli koo xam ne ni bépp illa mooy bépp feebar wala ràgg, moo xam feebaru yaram la wala feebaru nafsiya la. Julli ci yonent bi, suñ julli gi na nekk sababu ak wéram ak saafaraam. Wali kulli hammin wa ghammin farajan wa jalaa. Alhammu mooy alxalax, tiitaanga yoo xam ne li ko tax a jóg mooy ëllëg, di xalaat ëllëg, loolu mooy alhammu. Alxammu nag mooy ngay tiit, am stress ci lu weesu. Kon daal bépp loo xam ne dañoo yitteel ci kanam ak lu ñu yitteel ci lu weesu, na ci julli gi nekk faraj, te mooy wuñ ñi njàqare bi, dindi stress bi. Te xam ngeen ne julli ci yonent bi day dindi stress.
Ci xadisu Ubay Ibnu Kaab isan tukfa hammaka wa yughfar dhanbaka wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima. Kon ginnaaw julli googu nag, julli gën la ba ci ay ñoñam ak i saxaabaam, te nga sëlmal ci yonent bi sëlmal gu bare bare bare. Kon siixa bi day wane julli ci yonent bi ànd ak ñaan nag saafarawu ci ràgg yi ak feebar yi, ak sun borom wuññi sa njàqare, nga am xel mu dal. Kon salaatu gi gis nga nii la amee solo. Salaatu goo xam daal li kulli daa in dawaa addaa nag dafa làmb mboolem xeetu feebar yépp rek. Addawaa nag fii day nekk maanawi ak xis yi, dal ak noflaay, wala mu nekk asifaul jasadi yi, te mooy nga wér ci mboolem feebar yépp. Wala kulli xilatin shifaa, loolu tamit day gën a feddale ne julli ci Yonent gi day wuññu, day waral nga saafarawu ci mboolem ràgg yi. Wala kulli hammin wa xammin farajan wa jalaa. Alfaraju mooy sawaaru sidda, tartar yi wala njàqare bi dañ. Aljala mooy al inkisaafu taam insaan, mooy njàqare yi yépp wuññeeku. Kon gis ngeen salaatu gi noonu la amee solo. Moom salaatu gi day waral koy def mboolem xeetu feebar boo ci fas yéene saafara sun borom saafara ko, ak lu feebar feebaroo, boo dee jàng salaatu ala nabi gi ànd ak yaqiin, ànd ak certitude, sun borom saafara la. Te it baax na lool ci ku am njàqare, ci ku am tiit, ci ku am stress, ci ku am alxalax, baax na ci lool. Day tax sa dënn ubbeeku. Te it sax boo demee ci an naaxiyatul ilmiya wa tibbiya, def nañ ay étude ci wàllu science ak wàllu docteur, ñu gis ne di tudd Yàlla dafa am jeexital ci wér-gu-yaram. Te ad dirasaatul ilmiya, ay études yoo xam ne scientifique la ñu def, dafa feeñal ne di baamu tudd Yàlla, lu mel ne di julli ci Yonent bi, day am effet yu muy def ci wàllu alxaalatu nafsiya. Ñu gis ne day tax sa xaalatu nafsiya gën a rafet. Waaye ñu gis ne di julli ci Yonent bi sax, dem nañ ba gis ne ay études scientifique laa wax de, ñu gis ne dafay tax nit ki stress am néew, wayu xalilu min Twitter. Kon gis nga lii lu science découvrir la, nga xam ne day julli ci Yonent bi day tax hormonaat saade, hormone yi nga xam ne mooy tax nit ki am bonheur, lu mel ne sérotonine. Sérotonine hormone la, ay hormone la yoo xam ne ni day tax nit ki am bonheur, am texe. Yooyu boo dee julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, dañuy gis ne sérotonine yooyu, ay hormone bonheur day gën a bari ci yow. Bu ko defee nag, loolu mooy waral sa misaaj gën a rafet. Kon di xalaat ak di julli ci Yonent bi, gis nañ ne day tax sax dafa am influence ci ni sa xol bi di baatare ak ni ngay nooyee. Loolu sax dafay dem ba wàññi tension, di tax sa yaram gën a wér. Kon daal julli ci Yonent gii nii, feebar bu munta faj amul. Moom julli gii nii day leeral xol, di faj ruu, di jox bakkan noflaay, di ubbi buntu yërmaande yi, di ubbi buntu saafara yi ak wuñu njàqare yi. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.